Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye, Serigne Khadim Ndiaye, léppay leer.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaamun fati wasalakna fi tatib rabbi seen hilma rabbi rakan Muhammad mudama sali ala man ihtawa marama bi alihi wa sahbihi sidini hilman tafadlan wa zahni bi jaay waftax laha yusilu hanihatu fashin fa adi wa lisan ya jamil bisnat quran wa jahannabil daxawtukal husna maa siyaada wal hilm wal hamal wa sahada daxawtu babakar la si laa tuñaxan kulli ma kalla wal haraju ya barru ya fattaahu ya alim ya malik ya wahab ya karim ya hakimu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi ni seetaan waaye tim di ñu déglu ci seen bii di Firi Guent TV, ngeen di ci ànd ak seen xarit, seen mbokk taalibe, seen Xaadim Njaay, ñu ngi am seen Xaadim Njaay Firi Guent. Comme nin ko baaxoo di defe rek saa su nekk, ñëwaan nan ci tontu laaj ak bataaxal yam si tim dafay waaj di laaj ci ay laaj yu jëm ci wàllu gént. Mbokk mi dafa laajte gént di tukki, maanaam gént di voyage wala gént di tukki. Macha Allah, gént di tukki lu baax la ci yenn anam, waaye tim am na ci fan yu am si tim, maanaam ci yenn melokaan yi, maanaam nekk na lu am si tim du lu gën. Waaye saa su nekk rek, incha Allah rabbi, dina fas yéene ñëw ak mbokk mi ci grande ligne yi. Waaye tim képp ko am si tim rek, maanaam am nga wala bëgg nga lu la gën a leer ci wàllu say gént ba tey rek, ci kàttanu Yàlla mbaaxam, bis buñ ci déggante des na la ca ñëwal ci anam gën a yaatoo. Mbokk mi dafa wax ni dafa gént nekk ci yoonu tukki. Waaw, buñ doon jàmbar gént googu rek, maanaam dañ ci am luy tolloo ak 30 tomb. Waaye ci tomb bi ci jëkk daal, maanaam gént di tukki wala gént di voyage, maanaam dinay tegtal ci aji gént ji ci maanaam ay mbiri boppam wala parcours bu am si tim, maanaam moom ci wàllu boppam, wala ay mbébéti boppam yu am si tim yu mu fixé la ci wàllu dundam. Ba tey dinay tegtale ti maanaam moom ci wàllu boppam ci fànn woowu gént tukki, maanaam wàllu yokkute wala wàllu progression ci ay mbiram. Ci ñaareel bi tomb ba tey, gént di tukki wala gént nekk ci yoonu tukki ci sa biir gént nay tegtale ci fànn woowu tim, maanaam ci aji gént ji, ci nit ko am si tim am na bëgg-bëgg, maanaam daw lépp lu am si tim dafay tegtaloog wàllu problème, wàllu xat-xat wala wàllu jafe-jafe bu am si tim, maanaam moo ngi jànkonteeg moom wala gàllu na ci aw loosam. Ci ñetteel bi tomb ba tey, gént googu dinay tegtale wala muy jëmmal ci aji gént ji ci bëgg-bëgg bu am si tim amee na ko, maanaam muy nouveau départ ci wàllu dundam wala jóge ci leneen dema ci leneen. Ci ñeenteel bi tomb ti, maanaam gént di tukki wala gént nekk ci yoonu tukki dinay tegtal ci aji gént ji ci maanaam ay mbiri boppam wala ay mbébét boppam wala wàllu entreprise bu am si tim daal, mu wax ni ci kàttanu Yàlla mbaaxam Yàlla mën na ko caa defal tawfeex ak ndam, waaye tim aji faju. Ba tey ci juróom benn bi tomb, Ba tey ci wàllu gént tukki, maanaam mbokk moom si tim da nga nekk ci autocar wala autobus moo am te si tim da nga ca ànd ak ay nit. Ci melokaan woowu tim dinay tegtal ci aji gént ji ci nit ko am te si tim daal Yàlla mën na ko boole ak yeneen i nit yoom si tim mën naa tase moom wala mën naa dajeeg ñoom. Ci melokaan woom si tim maanaam xamee dina ci am, muy tegtaloo ci wàllu ay yeneen xarit yu bees wala yeneen am di jàmb yu bees. Ci juróom-benneel bi tomb ba tey, gént di tukki ci melokaan woom si tim aji gént ji danga gént nekk ci yoonu tukki. Ci melokaan woo tim dinay tegtal ci aji gént ji ci nit ko am te si tim maanaam kuy daw wàllu responsabilité am wala maanaam mbir moom si tim daal dafay daw ay responsabilité am wala sax muy daw ay réalité yoo am si tim yu nekk ci wàllu dundam la. Ci melokaan moom si tim maanaam moom ci wàllu boppam mënu koo dékku wala mënatu koo téye. Ci juróom-ñaareel bu tomb itam maanaam gént di tukki ci aji gént ji ci melokaan woo tim dinay tegtaloo ci moom ci nit ko am si tim daal bëgg nga daw xat-xat wala wàllu jafe-jafe ci melokaan moom si tim maanaam la muy dund ca jamono joojo maanaam neexu ko wala du lu mu bëgg. Ci juróom ñetteel bi tomb ba tey, gént di tukki ci melokaan woo xam te ne si tim maanaam aji gént ji ci fi mu nekk maanaam àll la wala béréb bu yaatu la. Waaw, maanaam nekk ci digg àll ci melokaan woo si tim maanaam yaa ngi ci yoonu tukki. Ci melokaan woo tim dinay tegtal ba tey maanaam ci aji gént ji ci nit ko am te si tim soxla woon na wala yitte woon na wàllu libération ci ay mbiri boppam. Ci melokaan waam si tim daal jaxasoo wala jaaxle am na ca ci wàllu xelam ci aji gént ji ba tey. Ci juróom-ñeenteel bi tomb itam, gént di tukki ci melokaan waam si tim maanaam melokaan wu baax la, lépp jaar na ci yoon wala yoon bi leer na. Ci melokaan woo tim lu baax la, lu gën la ci aji gént ji. Ci melokaan woo dinay junj maanaam lu gën wala ay ngëneel ci moom. Ci fukkeelu tomb bi ak benn, gént di voyage ci melokaan woom te si tim maanaam wàllu xat-xat am na ca wala wàllu jafe-jafe. Ci melokaan woo tim dina tegtaloo ci aji gént ji maanaam wàllu ay déception wala wàllu yaakaar yu tas wala sax ci mbir moom si tim maanaam ñàkk na ca sens. Ci fukkeelu tomb bi ak ñett, maanaam gént di tukki waaye tim ci yoon bu am si tim yoon bu sori la. Waaw, maanaam gént di tukki ci yoon bu am si tim yoon bu sori. Ci melokaan woo tim dinay tegtaloo ci aji gént ji maanaam wàllu liggéey bu am si tim liggéey bu baax la wala liggéey bu am njariñ wala liggéey bu am si tim Yàlla mën na ko ko wërsëgale muy sotti, waaye tim ci melokaan woo am si tim Yàlla dina ci def xiwal wala mu nekk liggéey bu am si tim payoor ga baax na lool, macha Allah. Ci fukkeelu tom bi ak ñeent, gént di voyage ci melokaan woom si tim maanaam xat-xat daf caa am wala ci melokaan woom si tim daal catastrophique la, maanaam doy na waar lool. Ci melokaan woo tim nag du lu gën ci wàllu côté, ci côté maanaam wàllu vie sentimentale am, moo xam ci wàllu mbëggeel wala ci wàllu ngoro, ci melokaan woowu du lu gën.
Ba tey gént tukki ci fukkeelu tomb bi ak juróom benn ci melokaan moom si tim maanaam da nga gént gis say xarit wala say am di jàmm, wala nga gént gis ay nit ñu nekk ci yoon di tukki. Ci melokaan woo tim lu baax la, dinay tegtale wala muy junj ay xew-xew wala ay événement yoom si tim mën naa indil aji gént ji maanaam wàllu ndam, waaye tim wàllu mbégte mu yaatu. Ci fukkeelu tomb bi ak juróom-ñaar, gént di tukki, waaye tim ci melokaan wam si tim maanaam danga gént di tukki ba yegg, waaye ci melokaan wam si tim maanaam danga ci biir gént gi yaa ngi ci yéegaat, maanaam delluwaat sa kër, maanaam ñibbi di voyager ci melokaan wam si tim maanaam dëpp ca topp.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye.
Ci melokaan woo tim lu baax la, dinay tegtale maanaam wàllu aajo ju faju wala ay mbébét wala ay bëgg-bëgg wala projet yoo am si sax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam aajo ju faju def ci am, muy tegtaloo wàllu ndam. Ci fukkeelu tomb bi ak juróom-ñett, gént tukki ba tey tim ci ala kulli xaalin ci melokaan wam si tim yoon bu leer la, dinay tegtale, dinay tegtaloo ci aji gént ji maanaam wàllu xiwal wala wàllu koom-koom wala sax wàllu dëkkuwaay bu am si tim dëkkuwaay bu jag la, wala dëkkuwaay bu am si tim daal Yàlla mën na caa def tawféex muy bien-être ci moom ba tey. Ci fukkeel tomb bi ak juróom-ñeent ba tey mbokk yi ñuy waxtaan wala maanaam ñuy def ay leeral ci wàllu gént tukki. Mbokk mi laajam bi am na solo lool. Waaw, waaye gént tukki tim ci ban fànn, ci melokaan, ci yan melokaan, waaye tim ci yan anam, yooyu tim daf ci baaxoo ngir maanaam firin ma gën a mën a leer. Waaye tim gént di voyage ci melokaan wam si tim maanaam wala ci béréb bu am si tim daal béréb bu doy waar la, béréb bu xat la, wala béréb bu am si tim ànd naak ay jafe-jafe. Ci melokaan woo tim dinay tegtaloo wala muy moytuloo maanaam aji gént ji ci mbir moom si tim dafay tegtaloo maanaam wàllu ay jàmmarloo wala ñoom si tim taxaw nañ ci kanam wala sax ay adversaire am, wala ba tey mu koy moytuloo ci côté wàllu wér-gu-yaram, mu gën caa defaat, mu gën caa fàggandikuwaat ci côté wàllu yaramam, ndax dafay tegtaloo ba tey tim wàllu jafe-jafe wala wàllu tawat ci wàllu wér-gu-yaram. Ci 20eel bi tom ba tey maanaam gént tukki ci melokaan moom si tim aji gént ji dafay ci yoon wi mu jaar maanaam désert la, gént tukki ci désert wala sax montagne. Ci melokaan woo tim dinay tegtaloo ci moom wala muy junj maanaam wàllu ay changement yoo am si tim ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam lu Yàlla di dogal ci moom lay doon, maanaam mbir moom si tim dafay tegtaloo ci wàllu destin. Ci 20eel bi tomb ak ñaar ba tey maanaam ngeen du tukki ci melokaan wam si tim aji gént ji moom ci wàllu boppam dafay gént di tukki, dafay gént di tukki ci melokaan wam si tim dafa nekk ci biir otoom moom kese. Ci melokaan woo tim ala kulli xaalin lu baax la, dinay tegtaloo wala muy indiqué jamono ju am si tim, jamono ju am si tim jamono ju am solo la ci aji gént ji, wala jamono ju am si tim daal maanaam wàllu xéwal wala wàllu koom-koom wax ni moo ngi taxaw ci kanamam. Ci 20eel bi tomb ak ñett ba tey ci juróomeel bi xaaj ba tey maanaam gént di tukki ci bu yàggan wala ci melokaan wam si tim boroom xam-xam yi firikati gént yi daan nañ koy firee maanaam wàllu changement ci dunduk aji gént ji.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye.
Ci 20eel bi tomb ak ñeent maanaam gént di voyage wala ngay gént di tukki ci melokaan wam si tim da ngaa nekk ci bateau.
Ci melokaan woo tim dinay tegtal ci aji gént ji wala muy junju maanaam nit ko am si tim di nga ko gis ci melokaan moom si tim wala bet lay doon, muy tegtaloo ba tey nit ko am si tim daal nit koo bëgg la wala nit koo sopp la. Maanaam gént di tukki ci melokaan moom si tim da ngaa nekk ci bato, ci melokaan woowu mu wax ni dinay tegtaloo ci aji gént ji maanaam nit ko am si tim kuy ñibbisi la wala nit ko am si tim di nga ko gis muy tegtaloo ci melokaan am si tim wala bett lay doon, waaye tim nit ko am si tim nit koo bëgg lay doon wala nit koo sopp. Waaw, waaye xalaa kulli haal daal gént tukkee tim mën nay tegtaloo maanaam wàllu ay xat-xat wala wàllu ay jafe-jafe wala wàllu ay gàllankoor. Moom si tim dafa wax ni ala kulli haal daal aji gént ji mën naa jànkonte ak moom wala sax wàllu ay naqar. Ci 20eelu bi tomb ak 6, gént di voyage ci melokaan moom si tim maanaam aji ki voyage wala way tukki ji maanaam tànkam la yor. Ci melokaan woo tim nag mën nay tegtaloo wàllu liggéey bu jafe wala mbir mu am si tim daal maanaam ak yeexaange mën na caa am ci mbir mu muy xaar wala mbir mu muy néggandiku, ba tey muy tegtaloo wàllu ay retardement. Ci 27eelu bi tomb ak 7, gént tukki ci melokaan wam si tim maanaam aji gént ji wala way tukki ji dafa yore jaasi wala dafa ngànnaayoo jaasi ci melokaan woo tim ci firi mu yàggan, ci firi mu yàgg lool. Boroom xam-xam yi daan nañ ko firee wala muy tegtaloo maanaam wàllu sëy buy taxaw wala wàllu sëy wala wàllu ngoro. Ci 28eelu bi tomb ak 8, gént di voyage ci melokaan wamte si tim maanaam aji gént ji dafa nekk ci oto wala gént di waajal tukki wala voyage ci melokaan wam si tim so oto nga yore wala so oto ngay waajale. Ci melokaan woo tim dinay tegtale wàllu koom-koom wala wàllu xiwal wala wàllu alal ju am si tim wax ni maanaam tege na boor. Ci 30 tomb ba tey tim maanaam gént di tukki ci melokaan wam te si tim aji gént ji dafa war fas, maanaam gént war fas di ca tukki. Ci melokaan woo tim danay tegtal ci aji gént ji tin ko am si tim maanaam nit ku yëg boppam la wala nit ku bew la. Ba tey gént tukkee tim ala kulli alin am na ci fànn yum baaxe, am na ci fànn yum gëne, waaye tim am na ci fànn yom si tim daal la muy tegtale ci wàllu gént tim mën nay tegtaloo wàllu safaan ba. Waaw, waaye gént di waaye seetim ala kulli xaalin ci 31 dinay tegtal ci aji gént ji daal ci jamono jom si tim maanaam yaa ngi gént nekk ci yoonu tukki wala gént di voyage yi. Ci melokaan woo tim dinay tegtal aji gént ji moo xam góor la wala jigéen la, waaye tim dinay tegtaloo ci moom maanaam nit ko am si tim daal yaa ngi daw lépp luy nuroog wàllu xat-xat wala wàllu coono wala wàllu jafe-jafe. Waaw, niki noonu tim am na ci ay tomb yoo am si tim maanaam du lu mën a leeral ci côté wàllu média, ndax am na leneen lu am si tim lu muy firi la wala lu muy junj la lu am si tim maanaam mënu na koo wax ci kaw rajo. Waaye kaalaa kuli alin daal ci fànn boobu daal lépp lu mu ci mën di doon daal buñ ci déggantee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dees na la ci defal ay leeral yu gën a am solo. Ba tey gént di voyage ci 32 ci aji gént ji ci melokaan woote mën nay tegtaloo ci moom maanaam ci nit ko am si ti maanaam wàllu xat-xat wala wàllu jafe-jafe maanaam gaar na ko. Waaye ci 33 ba tey tim dinay tegtaloo ci moom ci nit ko am si ti maanaam bëgg na wàllu ay changement wala xel ñaar ci wàllu ay changement yam si ti maanaam moom ci wàllu boppam mu ngi koy xaat wala mu ngi koy mbébét. Waaw, waaye ba tey tim ci yenn bëgg-bëggam yoo am si ti maanaam wax ni maanaam du për ñi neen ko. Waaw, ci melokaanam si maanaam mën nay tegtaloo maanaam wàllu ay xat-xat wala ay jafe-jafe yom si maanaam aju gént ji moo ngi koy dund ci lu teew. Ba tey gént di voyage wala gént di tukki, moo xam aji gént ji dafa ànd ak ku góor wala ku jigéen ci ay soppem wala ay jigéen ñaale, ci melokaan woo tim dinay tegtaloo moom ci wàllu aji gént ji ci mbir moo xam si tim maanaam wàllu distraire taxaw na ci ay mbiram, wala sax wàllu wéetaay yi boo xam si tim wax ni maanaam moo ngi koy yoot. Waaye ala kulli haal daal gént di voyage wala gént di tukki daal dinay tegtaloo ci aji gént ji ci mbir moo xam si tim maanaam yittewoo na moo xoolaat boppam wala ay mbiram ci ni muy doxee. Wala ba tey mu tegtaloo maanaam ci nit ko am si tim maanaam bëgg naa reprendre waat wala bëgg naa jëlaat maanaam mbir moom si tim dafay tegtaloo ci wàllu mbiru sentimental wala wàllu ngoro wala wàllu bëggante ci mbir moom si tim lu mu bàyyi woon la. Waaw. Kon daal dañuy bañ a guddal rek, waaye tim ci képp comme si tim maanaam gént nga gént gi maanaam gént di tukki wala gént nekk ci yoonu tukki, ala kulli xaalin ci nu mën a bindoo ci sa biir gént wala noo mën a jànkonteeg moom ci sa biir gént, ala kulli xaalin bis buñ ci déggantee ci kàttanu Yàlla ba xam des na ko leeral ba mu gën a leer. Kon mbokk mi, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci sa laaj bu am solo boobu.